Jërë ngeen jëf. Cheikh Omar Diagne mi mel ni liirub ñetti ndey ci réew mi, Source A ne nañu waxate na luñ koy ŋawta ŋawte. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Jàmbaaru sox mu mooy yi ñuy woye ci tubaab ay tirailleurs, ñoom la Cheikh Omar Diagne di méngale ak i jaam. Nee na tirailleurs yi ay traître lañu, ndax ñoom la tubaab bi doon jël di leen jël ci kaw nit ñi ñu leen di xeex, te ñoom ñëpp xaalis rek la ñu bëggoon. Li leen daloon ca caaro, ñoom tirailleurs yi, Cheikh Omar Diagne nee na bëggub dërëm moo leen ko yóbbee woon. Wax ju rëy joojee mu wax jëme ko ci tirailleurs yi ak doj wu rëy wi mu sànni ci liggéeyu président de la République Bassirou Diomaye Faye mi doon sargal tirailleurs yi bu yàggul, Source A mi ngi ñuy wax ne waruta doon bettel ci kenn, ndax moom Cheikh Omar Diagne dafa mel ne ko war wax ju rëy te ko wàcc. Moo fi ne woon kilifa diine yi ñoo fi dàq def blanchiment d'argent, moo fi ne woon it addi yi taalibe yi di jox sëriñ si du xaalis bu dagan, ndax xaalisu dorog. Point Actu bi ne Omar Diagne dérapé na, saaraan na ba waxati aw toj-toj. Moom mi directeur des moyens généraux de la présidence ne na tirailleurs yi ay traître lañu. Tirailleurs yi ñu boom ca caaro yi sax, waa ji Diagne na ci lañ bokk, ndax bëggoonub dërëm moo tax ñu jëli ngànnaay di dal ci seen kaw ñooñ. Le Public Quotidien nañu réeru am na cacophonie au palais, ndax keroog gis nañu président de la République Bassirou Diomaye Faye mu dajale réew mi, ñu àndandoo dem ca camp Thiaroye doon fa sargal ak a màggal anciens combattants yi. Démb ñu dégg kii di Cheikh Omar Diagne ma ca palais ba di leen méngale ñoom tirailleurs yi ak i jaam. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dogal bi Macky Sall jël jëm ci porter plainte contre X mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Li waral plainte ba, Sud Quotidien nee nañu mooy dafa am ay xibaar yu jib di wax ne moom président Macky Sall dafa am 1 milliard de dollars boo xam ne da koo denc ci benn compte bancaire am bu nekk ci bitim réew. Tuuma yooyee la bëgg mu leer, dafa bëgg ragub deram, moo tax mu porter plainte contre X. Li Quotidien nañu compte ba ñuy wax, nee nañu ma nga ca banque bu nekk ca Singapour, ñu naan ko HSBC. Tuuma yi rëy gu mu rëy moo tax président de la République ba wane stop. Maître Antoine Veil di avocat moom Macky Sall di ñu wax ci journal bi ne client bi de Macky Sall nee na lii du ko bàyyi mu jàll, ndax lu ëpp tuuru. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi fi woon di Macky Sall dafa sonn, dafa tay, dafa dàcc ci tuuma yi teg ci ndoddam, moo tax mu taxaw temm ci lijjantiku këmu yor ba tax mu plainte ko di X. Vox Populi nee nañu li mu koy toppee mooy faux, usage de faux, diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Nouvelle mën a tekki ci tubaab ay xibaar. Ñaara ngi ci yu jóge ci premier ministre Ousmane Sonko, journal yi xëy nañu ko. Bokk ci Walf Quotidien mi dikk ak ñun ci assainir gi premier ministre Ousmane Sonko ne moom la ñu bëgg ci administration réew mi. Bokk ne ci journal Vox Populi mi dikk ak ñun ci matuwaay yi mu wax ne danañ ko jël jëmee ci wàllu kaaraange ci tali bi. Déclaration politique.